Salaamaaleykum, bonsoir amis internautes, yéen ñu safoo seen site internet Dakar Live. Bienvenue dans votre émission Galsen Generation. Galsen Generation, tey ñu ngi fa nga xam ne mooy Kër Massar. Ku wax Kër Massar di nga wax benn ndaanaan boo xam ne fii la nekk, mais nag moom on peut dire que ne Saalum Saalum la mu nekk fi nga xam ne mooy Kër Massar. Ma meen Abdoulaye, ñu gën ko see xam alias Laye Boutique réel baax baax Laye Saay Saay. Donc lépp daal dinañ ci xam bu baax tey incha Allah. Mu indi benn concept bu garaaw, gars yi ñu ngi koy bàyyi xel, mais aussi tamit dañu wax lu jaar jaaram yu bëree bëri. Ma mel Laye, bëggee nañ.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi lay siyaar, di siyaar mbokk internet yi ñu siyaan, maa ngi bëgg ñëpp, alhamdulilah, jaajëf.
Ok Laye, gis nañ ne sa carrière yaa ngi ko débuté fi nga xam ne mooy Kaolack. Nga nekkoon ci benn groupe bu tuddoon SL 100 degré. Bon, avant SL 100 degré, si je me trompe pas, nekkoon nga G85. Après, par la suite nga nekk foofu, ñu dem ba si biir nga gis nga ñu gis la si beneen affaire boo xam ne yow kese la. Laye, yaa ngi SL 100 degré ba tey wala?
Waaw, 100 degré mi ngi am ba léegi ah. Donc 100 degré mi ngi am ba léegi. Li tax sax aujourd'hui gars yi gis boutique Laye mooy ki ma ko seqal, muy sama frère Silva, dafa nekk sous contrat di liggéeyal tubaab. Donc voilà, du woon yoon ma toog di xaar. Donc par la suite si la xel mi yëngatu tuuti rek, boutique Laye am quoi, moo waral lii.
Donc dañuy ñëw si li nga xam ne mooy boutique Laye. On a vu que ne indi nga boutique Laye, mais da ngay indi di débattre ay thèmes actualité, da ngay wax ci les faits sociétals, li xew ci dëkk beeg yooyu noonu. Comment ça a été loolu noonu?
Waaw, d'abord pour dimbali sama jeunesse primo, parce que dañu toll benn monde boo xam ne les choses ont changé quoi. Bu njëkk ba da nga doon gis xale yi wàcc dem jënd 100 francs journal écrit lire, amatul, defatuñ ko, seetaanatuñ télé, dégluñu rajo quoi. Donc comme tout le monde est sur internet léegi, il fallait que am doomu adama buy ñëw di leen informer sur internet quoi. Donc bokk na ci aussi xalaat bi, ñu xalaat nan la ñuy def bay jottali l'information, divertir et informer, ba pare aussi di sensibiliser suñu jeunesse quoi. Donc loolu moo ëmb boutique Laye, moo waral thème bi, yes.
Loolu moo ëmb boutique Laye. Nga koy def si sous forme de freestyle, di génn di wax, mu nekk benn freestyle 3 minutes, 5 minutes, gars yi di la bàyyi sur les réseaux sociaux. Ñu gis ne de fur et à mesure, au fur et à mesure, affaire bi day gën a kawe. Donc nga koy defee ci boutique boobu noonu, sa boutique la wala Laye jaaykat nga wala nu mu demee noonu? Parce que souvent dañuy gis yenn affaire ci biir boutique bi, nu mu demee noonu, Laye dafay jaay wala?
Waaw, Laye c'est un boutiquier ah, comme boutiquier yëpp parce que boutique bi sama boutique gu yaay la. Donc voilà, ma nekk ci sama job di def sama passion, parce que sama yaay laay joobal. Yàgg naa def musique, su ma gisul client damay teg sama instrumental, ma rap dem. Benn instant je dis que ne war naa mën a toog fii wan jeunesse bi que ne leen c'est un exemple quoi. Demain Maïga Moussa mën na am gétt abu, comme ni ko saa waxoon, mën na am nga nekk ci sa job di def sa passion ba Yàlla suñu boom dimbali la si sponsor bu fekk la si nga lekk ci xaalis quoi. Donc objectif bi loolu la. Je suis désolé quand je vois par exemple benn jeune bu ne ma bàyyi naa jàng, nga ne ko la def, mun la musique. Je suis désolé su ma gisee saa liggéeyoo tey, nga ne non, dama am job bu may def studio wala nangam nangam. Donc faut toujours travailler, prioriser sa job, nekk ci, boo paree nga dem def sa passion quoi. Bu Yàlla ñëwee ñëw na waree wa, yes.
Cela montre juste que ne musique boo koy def dafa laaj moyen. Donc il faut que nga am si loo nekk mun a nekk ci musique bi. Léegi ñu gis boutique Laye bi mi ngi dem. Donc boutique Laye bi, macha Allah, nit ñaa ngi lay bàyyi xel. Mais am nga loolu benn message boo doon lancé sa biir wax, wax nga ko léegi, da nga doon bëgg sponsor yi ñëw, ex sponsor yi ñëw nañ, parce que côté marketing dañuy gis yenn produit ci ginnaaw, te loolu aussi ñooñu ngay defal seen marketing. Kon donc on peut dire que ne sponsor yi ñëw nañ.
Waaw, léegi alhamdulilah, ñu ngi sant, parce que biñ koy soog a def ci boutique bi lañ nekk, il fallait ñu def ko wane ay produits yu jaamur pour ñu xam ne ñun ay boutiquiers lañ. Donc mu nekk suñu job ñu def ko. Bi ñu demee ba am benn statut bi, Sénégal yëpp di ñu seetaan, nekkatuñ fi di def promotion gratuite quoi. Donc dañu wàcce bagage yëpp ne leen boutique vide moo fi nekk. Bu dee Laye li muy def dëgg la te sentir ngeen que ne mën a wane seen produit, venez. Donc 3, 4 mois yu weesu yëpp, lépp loo gis suñu ginnaaw c'est sponsorisé quoi.
Léegi dañuy ñëw nag ci cadre SL 100 degré. Donc loolu il faut ñu waxtaanee si. Gis nañu SL 100 degré, ñi la xam dëgg foofu lañ la xam, parce que yaa doon def voix off bi ci suuf. SL mu ngi ñëw, 100 degré mu ngi ñëw, booy xam rap dëgg xam nañ li may wax. Donc ñu dem ba si biir, ngeen defoon benn mixtape bu dal, macha Allah, mais amoon na bruit bi aussi. Bruit bi ba tey sax mu ngi fi, te loolu ci hip hop la bokk. Mu nekkoon benn sound Pobar Say Nen, ngeen defoon en featuring ak Mamène Ouskana. Donc après Pobar Say Nen boobu noonu, après ñu gis Laye génn am benn position. Nga classe ñoo xam ne ay frères ngeen woon, parce que gis nañ ne yéen ñaar amoon ngeen affinité bi, parce que on est des Kaolack waa, xam nañ ni mu fa demee. Mais après ñu gis mu am benn biif seen entre lan la, entre kër gi quoi. Lan la Laye ak kër gi dafa le courant ne passe pas wala lu xew?
Waaw, bon, loolu ay mbiru Kaolack la woon. Boo xoolee sax nee naa bu accès Dakar presse bi la, parce que yenn saa yi ma jaar ay émissions yoo xam ne gars yi dañuy sulliwaat mbir yooyu quoi, dañuy sulliwaat mbir yooyu quoi. Mais du woon dara.
Lu mënta ñàkk ci hip hop la, day mel ni clash bi fi am léegi, mais je pense que Yàlla suñu borom def na ci jàmm ba saagante wuñ, parce que buñ saagante woon ci lay gën a ñaaw. Waaw, buñ saagante woon nga toog heure bi di ko seetaan te war a nekk un exemple, si lay gën a ñaaw quoi. Lu mënta ñàkk ci hip hop la, mais je dis que ne ce sont mes frères, ñoo bokk Kaolack. Tey bu ñu doon génne ñooy bokk yoon bi dem ñibbi. Donc whatever quoi, am yooyu moom ay affaire yu yàgg la quoi. Lu mënta ñàkk hip hop la, mais ce sont mes frères quoi.
Donc gars yi laay, dégg ngeen ko bu baax. Yéen gars yi dugg ci diggante bi di wax, gars yi ay frères lañ, bàyyi leen wax waxaat yooyu noonu. C'est le hip hop, rap mooy gañ. Donc laay, ñu continuer ba tey ah ci hip hop Galsen Generation ah. Donc laay, SL 100 degré jóge nga fa, ex yaa ngi joobee fi nga xam ne mooy Zik Buzz ba tey, ñoom ñooy def say sound wala? Parce que déggatuma ngay wax waxu Zik Buzz.
Waaw, Zik Buzz pratiquement ñoo job suma capsule yu bare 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 bare. Zik Buzz suñu label la, ñun ñoo ko moom. Donc ñun ñoo ko teg, Silva, Laay, Samu, Ouzgana, créé label boobu pour wax ne war nañ mën a am suñu yëfu bopp boo xam ne saa yu ñu bëggee def suñu œuvre ñu def ko fa. Maa ngi 100 degré ba léegi, parce que 100 degré mu ngi existé.
Ok Laay, léegi bu ñu jógee ci li nga xam ne moo nekk SL 100 degré, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy butiku Laay. Léegi dañuy dem ci teg li nga xam ne moom ngay waajal le 14. Donc le 14 nga am benn événement booy waajal fii à Kër Massar. Donc Laay, est-ce que mën nga ñu ñëwal ci loolu?
Waaw, le 14 maanaam mooy suñu ouverture tournée nationale, parce que yàgg nañu toog ay at di ko rën. Aujourd'hui dañu war a génn li gars yi doon gis ci téléphone yi, ñu jëmmal ko ci bët doomu aadama yi. Donc le 14 lañ koy ubbee fii Kër Massar ak Metro Diamond, incha Allahu rabbi. Après ainsi de suite, yeneen town yi, Tamba, Ziguinchor ba Daara Jolof, Kolda, fu ne, incha Allahu rabbi, tournée nationale yi.
Léegi ticket yi ñaata la?
Waaw, pour Kër Massar bi, prévente bi 3000 la, porte ba 5000, VIP 10 000 ba 1 million, ça dépend ci yow. Waaw, nga ñëw si ci Sila Fashion wala nga dem Metro Diamond wala am na Zik Buzz, bon, wala nga joxe ma joxe benn numéro téléphone rek, après nga contacter foofu, waaw.
Mun nañ xaar ñi nga xam ne ñooy membre SL 100 degré joué wala waa Kaolack wala fii Dakar yeneen artistes yi quoi.
Bu baax, Zik Buzz en général mooy label bi quoi. Waaw, 100 degré, gars yi dinañ gis Silva incha Allahu rabbi sur scène, parce que voilà, Kaolack laa génnee te dañ doon def ay répétition si dinañ gis aussi yeneen tête kon ñu gën a jëmmal mbir yi quoi, bu soobee suñu borom, parce que dinañ ci def loo xam ne ëllëg fu ñu wootee gars yi fekk ñu fa, incha Allah.
Donc laay, ñu ngi gis ne tamit aussi yaa ngi waajal li nga xam ne mooy sa album. Donc ci biir tournée nationale bi nii da nga war a génnee benn album.
Waaw, sori nañ ci liggéey bi quoi. Maanaam dañuy dem tournée, xaaruñu ko nag, parce que ñun li ñu war a mën a yóbbu tournée bëri na. Actuellement suñu acte, on est à 85 reportage, waxi nopp, suñu single, suñuy vidéo. Donc am nañ bagage bu ñu yóbbu. Bu ñu dajee, bu ñu dalee ci yoon bi, incha Allahu rabbi, pare ñu doxaale ak moom. Bu ñu dal aussi ñu def li ñuy def, ñëwaat après jox ko Sénégal. Mais incha Allah en 2020 gars yi dinañ am album bi quoi. 2020 incha Allahu rabbi dinañ ko am.
Ñaata titre lañ mën a xaar?
Waaw, ñun moom pas besoin muy bëri quoi, parce que dañu bëgg ñu déglu ñu quoi. Gars yi dañuy def parfois ay 18, 21, nangam nangam. Incha Allahu rabbi ñun entre 11, 13 du ko romb. Waaw, parce que dañu bëgg am contenu bu ñu joxe ba pare, bëgg gars yi mën a jël seen temps déglu album bi quoi.
Donc li ñu gis ci butigu Laay mooy nekk ci album bi, mooy son thématique yi, mais dinañ gis tamit côté romantique wala?
Waaw, d'abord dañuy gis benn album boo xam ne c'est l'album maanaam de l'artiste. Album Boutique Laay se prépare, ñu ngi koy génne, mais je pense pas que mu doon Sénégal. Album boo xam ne album freestyle en image comme en audio, ñu ngi ciy liggéey comme li ngay gis nii. Mais nag ni ñu koy liggéey moo yombul, parce que image bi li nekk ci ginnaaw sponsor la. Sponsor boobu noonu waruñ jël di ko joxe instant bi di ko maye. Donc moo tax mu xaw a yéex te ñu ngi ci ay démarches yi nag, xaaruñ ko nag, mais ñu ngi liggéey suñu album personnel te dina ñëw en 2020 incha Allah.
Donc album bi ça sera accompagné ak des vidéos aussi.
Waaw, incha Allahu rabbi, vidéo moom, voilà, waaw, mooy jaay mbir yi quoi, mooy jaay mbir yi quoi.
Si je comprends bien, boo jógee fi nga xam ne mooy Kër Massar, war nga def tamit tournée fi nga xam ne mooy sa fief Kaolack, mais partout au Sénégal aussi quoi.
Incha Allah, waaw, diñ jógee fii rek, je pense date bi ci topp en avril Kaolack la quoi. Kaolack la, après je pense que bi ci topp Daara Jolof la, ya Kolda, Ziguinchor, Louga, ainsi de suite quoi, parce que yoruma liste bi pour xam date yi exactement quoi. Tournée nationale moom se prépare moom en 2020 bi. Fii ba weeru koor bi ñu kët ko, après Ramadan ñu continuer suñu business incha Allah.
Mais aussi tamit ci tournée boobu noonu ak album bi ngay waajal, mais après est-ce que tamit doo rey butiku Laay bi?
Non, Boutique Laay moom saa waay dañ ci am pàcc, dañ ci ko parce que dañ ko xaar quoi.
Di nga am pàcc, dem di toog ci boutique bi ñu def tàngal beeg takk mbuusu meewi juróomi di fa toog di def sa.
Non, léegi statut bi ma am, ñemeetuma toog di wane ay produits sama ginnaaw te joxuñu ma xaalis. Loolu moom du ma ko def quoi, comprendre nga? Mais am nañ maanaam am nañ liggéey bu yaatu daal, c'est-à-dire que du lépp lañ mën a wax, mais am na ay business yu ñu def teg ko. Actudose nag moom ça n'a rien à voir. Actudose moom bu ñu fekkoon tey Kédougou am benn actualité bu am Sénégal, Te ñu war ci dugal suñu téléphone la ñu jël def ko, jox ko les Sénégalais comme ni ñu koy defee. Suñ mënee dugg si boutique sax, fexe xam ni ñu ko masqué, toog ci ceeb yi wala ndox yi, ñu def ko quoi, parce que fa la gars yi xamee quoi. Def benn affaire boo xam ne du am publicité bu flagrant, ba pare ñu jox Sénégalais ba pare, tout en gardant suñu concept quoi, incha Allah. Waaw, mais ay capsule boutique laay moom, parce que ñun xaaruñu actualité bi quoi. Bu actualité bi amee, ñu def boutique laay. Bu amul, ñu jël thème bu nice def ko sensibiliser. Dañ koy bàyyi xel. Am na fi ay choupette, def nañ ko ay ak ay ngóor, am na fi ak yeneen ak yeneen. Donc lépp pour sensibiliser doomu aadama yi que ne voilà, waroo toujours di fàtte, ngay xalaat que ni voilà, am na foo jugee te am na foo war a jëm quoi.
Mais laay, nañ ñëw tuuti ci la 14 bi tamit. Mais laay, le 14 bi jour fête la. Ñi nga xam ne ñoo bëggante dañ koy dañoo koy waajal. Donc les amoureux. Mais le 14 boobu noonu nga ne ku tëgg tamit aussi, boo deful nànk di nga ñàkk. Mais laay, di nga cóole, voilà. Mais laay, est-ce que tamit yaa ngi bàyyi xel ci loolu aussi?
Bu baax a baax a baax a baax, parce que voilà, liggéey baa ngi fi quoi. Ñu ngi teg suñu bët, ñu ngi gis quoi. Comprendre nga, triché wuñ ba agsi fii. Dañ ko rën, dañ ko xas la, dañu dem créer suñu yëfu bopp, parce que dañu nekkoon ci rap bi ay jamono yoo xam nga nu mu demee. Bu ñu bëggee maanaam, si tu veux te faire remarquer, da ngay démarquer wu. Dañu démarquer wu suñu concept bu original. Quand je dis que par exemple Yasmine Shop am na États-Unis, un gars buy reprendre li laay di def, di def actualité, di ko jox, alhamdulilah. Bu Sénégalais yi gisee par exemple laay def benn affaire, ñu am complexe pour reprendre les choses, Américains yi gis ko def ko. Donc ñun li ñuy def, xam nañ valeur bi, incha Allahu rabbi. Donc voilà, liggéey nañ ci te Yàlla Yàlla baal, parce que nii laa mel sax, warloo doomu aadama di ko wax quoi. Mais parfois doomu aadama yi ñooy jox valeur li ngay def, ba nga xam ne yow carrément li ngay def ni, macha Allah, mu ngi sant quoi. Donc noonu la quoi, noonu la demee quoi.
Ñi ñëw nag, dañoo parlons d'actualité quoi. Lay, côté actualité sociétale dinañ ci wax, mais ci game bi, bon, temps yee amoon na benn bruit. Lay, génn nga def say actu dos, nga wax si gars yi booy yi. Bon, sa position la, am nga am ko droit nga wax si. Wax nga ci lu nice, ñenn ñi tamit rafetlu lañ ko, ñii rafetlu luñ ko. Mais yow, nan nga gisee ces temps-ci li nga xam ne mooy rap Sénégal? Affaire bi, ça avance voilà?
Waaw, d'abord li may xalaat, li may njëkk a wax sax mooy maanaam unanimité kenn amu ko quoi. Donc booy def benn affaire, mbir def ko rek sax. Dama war a intervenir en tant que artiste, en tant que rappeur, pour wax ne business bi du saagante. Clash mënta ñàkk ci hip hop, beef mënta ñàkk ci hip hop, pic mënta ñàkk ci hip hop, mais bu saaga bi amee day ñaaw. Imaginez par exemple saaga ndey yi nga fiy dégg nii, 20 ans après les rappeurs seront là. Yàlla leen Yàlla may fan boobu ñu fekkee ko, dinañ am ay doom ñu màgg toll ni ñoom. Quand tu vois sa doom mu débarqué saaga ndey, te mu leer na yow am ngay œuvre yoo xam ne bu demee si internet fekkoon fa saaga, est-ce que di nga may intervenir nag bu fi saagaati? Il faut montrer un très bon exemple. Talent du saaga. Saaga maanaam t'as pas besoin nga jàng ko pour mën a saaga quoi. Clash mën na am, mais ñu teg ko ci norme hip hop rek, après mu jàll, mu jàll quoi. Mais il faut nga maanaam préparer sa avenir quoi, parce que l'avenir se prépare de la jeunesse. Doo fi nekk buzz bi nekk fi rek nga ne wala damay wax lu ma neex quoi. Après 20 ans, tu vas regarder tes business, ngay jooy te jaru ko quoi. Donc ma intervenir ne leen business bi du saagante. Mën nañ clash hip hop bi mu neex, parce que clash sax dafay neexal mbir yi, mais pas saaga ndey quoi. Parce que dama am benn cofeel ci man sama waajur bu jigéen, sama bu góor ñàkk naa ko, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mais amour bi ma am sama yaay, quand je sens boo ko saagaa ndey, yow ni may def, ni ma mën a def métit boobu noonu mooy tax man du ma la ñemee saaga ndey yow. Donc je dis que ne voilà, ñëpp ay Sénégalais lañ, olof la ñuy làkk, ñi ñuy déglu rap, ñi ko taqal dafa bari. Da nga doon wax ñun la dañoo réew nangam nangam, du ñoom ñoo war a mën a wan ñooñu dëggal affaire boobu quoi. Faut toujours montrer que ñun li ñuy def, c'est quelque chose de noble, ñu jox ko valeur, jox ko cër, am ci xaalis, am ci ay business, tabax ay immeuble, dawal ci ay oto. Ñu ne vraiment ku sa doom nekk rappeur, nga encouragé ko ci li muy def, mais pas saaga quoi.
Ci côté boobu noonu la ñuy waxtaanee balaa ñoo dem ci actualité sociétale. Yow, ces temps-ci, nan nga gisee rap Sénégal? Mi ngi avancé wala avancé wu? Loolu laa bëgg a xam aussi.
Léegi ma lay aw ma droit sax laaj la quoi. Jamono yi ngay dégg saagante bi la gënoon jax ko instant bi, parce que léegi nee na nii quoi, parce que business moo koy rey. Bu saaga amatul, day mel ne bis mi doxatul, te business bi mën na dox sans saaga, ñu am xam-xam teg ko, pousse ko mu dem quoi. Donc na gën a yaatu, gars yi ñuy def ay show, loolu moo am solo. Def ay show oo gars yi ñu ñëw, nga am xaalis, comprendre nga li ngay def, nga yëkki sa bopp te bañ a saaga kenn quoi. Parce que man doo ma oo ma ñëw nga may saaga, benn yoon la koy def, après dootoo ma gis quoi. Je dis la vérité, boo ma oo ma ñëw nga may saaga, benn yoon laa koy def, mais dootuma ñëwaat quoi. Da nga may oo ma ñëw, nga jox ma expérience, jox ma lu neexal sama xol, ma dem ñibbi, ëllëg fa woote ma fekk la fa quoi.
Parlons de société, ci li nga xam ne mooy actualité sociétale. En tant que porteur de voix, bon, ces temps-ci Sénégal li fi nekk bëri na, mënuñ ko wax, mais gis nañ ne rey bi bëri na. En tant que lay ngay génn di def yenn affaire, nit ñi di la bàyyi xel. Lan nga gisee li nga xam ne insécurité bi am ci réew mi?
Dafa métti ci xol. Boo toogee di ko xool, dafa métti trop ci xol. Tey damay wax benn mbir: Sénégal dafa am lu fi am, dafa am lu fi am loo xam ne da ngay jékki-jékki, maanaam bu renforcer sécurité bi rek, am na six, sept personnes, huit, 10 yu dee. Est-ce que du ñu def liggéey bi balaa loolu di am?
Insécurité totale moo am te may masaw li nga xam ne moo dal waa Kaolack nangaan. Ku ne oo na ma pour ma mën ci wax, mais naqar, naqaru xol moo tax, c'est-à-dire am na yenn yoo xam ne naqar gi muy def ci yow, pour nga génn ko sax day doon problème quoi. Donc je ma toog rek cool quoi, mais daf ma metti en tant que Kaolack quoi. Dama xeebu quand je vois que ne lu mel ni am na suñu dëkk, suñu dëkk boobu nga xam ne dëkk bu sell la, dëkku Mawlana Cheikh Ibrahim, dëkku Baye Bassirou, dëkku Léona Kaneen, mu doon loo xam ne dañ ko fa liggéey ngir Yàlla yonent bi. Renforcer leen ñu sécurité bi partout au Sénégal, je dis quoi. Ñu bañ a bàyyi ba doomu aadama yi dee, après ñuy suba suba ba ngoon patrouille raafal, suba ba ngoon patrouille raafal quoi. Te en fait ne ñuy raafal du ñooñ soxla quoi, innocent lañ quoi. Raafal la, laaj la 6000 nga dem. Je suis désolé, business du taxaw ci kaw tali bi lekk jël 1000 francs def sa poche. Business bi du loolu quoi. Le gouvernement nañ jàppale askan wi, dañu sonn. Chaque jour ma wax ko, dañu sonn. 21 heures guddi, boutique boo dugg mbiskit ak meew lay jaay. Dëkk bi doylu, dafa yéeme. Loolu nga bëgg cee teg nag, nga bëgg cee teg ñàkk kaaraange, dafa métti trop quoi. Je suis désolé quoi, voilà.
Gars yi dégg nañ la aussi tamit, dinañ ci bàyyi xel quoi. Léegi nag bon, lu nuyoo tàggoo laay Galsen Generation la fii ci Dakar Live. Dañ koy tey ma mel laay lañ invité woon fii nga xam ne mooy Dakar Live. Laay, lan ngay tàggatoo li nga xam ne ñun ñooy lay bëggee di la bàyyi xel, mais aussi rawatina les internautes de Dakar Live? Freestyle bu saf sap laa bëgg.
Waaw, comme boutique laa nga indi, bàyyi ma def freestyle ci boutique bi rek. Voilà, ma freestyle ci boutique bi rek, voilà. Yes monsieur, maa ngi soog a xam li nekk ci njaayam boutique. Pour nga mën ko foog nga am fulla te nekk ku tiit. Yenn saay nga leb ma bañ ba noppi def ko ay kaf. Li nga bëgg maa ko am te xaw ma sax lu muy saf. Jàpp njaax aj sa koppati wengal ko tingam. Gone gu tuut dog sa lees ndax dërëmu singom. Ku bëgg a xam lu xew si koñ bi sax yow la koy laaj, mais li ma ñor mooy jaay kaani soble ak laaj. Xam naa ni réew mi ndóol la ndax xiif la muusi di ñeew. Fi boutique bu fi dugg guddi mbiskit ak meew lay jaay. Est-ce que du ma bàyyi boutique dafi ji leneen? Sénégalais moo lay leb tegi jëndi feneen. Amatuma marchandise te bor yi ëpp na page, mais est-ce que lii bu takkul dinaa tabax étage? Sénégalais xeeb njaay ci leb la ëppal. Fi boutique bu fi dugg bu dul naar rek di pël. Yor yor ma nelaw gént janax ji biir agent bi yee ma ne ma duut bon de coupure. Courant bi la ñu coupé au ma njëgu solaire. Koo woo pour fayu mu ne amaguñu salaire. Konte wecceti ber xaalisu banque nga yor ko ci fayu mu mer naan xol bu tàng nga yor. Guddi gune ci lay bale fobeere am na ma njëgu pizza, mais baal ma yem ci cere. Yenn saa yi contrôle bi ñëw bind rek ñu xuloo, ma am nu ma def ak moom ñu mujj juboo. Gis naa fi bu ne jeeg bëgg na ma moor tëkku na ma fi te mbenn fëgg na ma. Nawet bu jubsee ma dem dëkk ba di bay, lu ma am jënd bagage jaay boole ci way. Dóor waar moo gën a wóor doom day kon jugal. Non non, jëluma gaal man dew ma tugal. Takk suukar ak meew segg café Touba. Dóor waar ba dee ñu yóbbu baax yi ca Touba. Bienvenue boutique Like suñu équipe. Looy jaay bëgg mu jar fay ñu defal la pub au shop.
Donc gars yi na ko déggandoo, kuy jaay bëgg mu jar ñëwal fay ñu defal la pub. Donc Laay, lan ngay tàggatoo ñi nga xam ne ñooy bëggee Laay?
Waaw, bëgg ñëpp, ah, bëgg hip hop, ñu gën a yokkaat yar ak teggin. Donc voilà, di bëggee cher internautes yi nga xam ne ñooy saan kii, di jox gars yi rendez-vous le 14, ñu ñëw ñu def ko doom. Di ñaan Yàlla mu gën ñu leeral yoon bi, ñu liggéey influence jeunesse bi ba ñu xam ne ñun li ñuy def ni am na valeur, ñu reprendre ko demee quoi.
En tout cas, je t'estime beaucoup te xam naa ne sa wàll mu ngi ci game bi te mun nga ko am et que bonne continuation. Yàlla na Yàlla def lépp. Le 14 gise fermé, après ñu dem Grand Théâtre, dem Léopold Sédar Senghor. Yàlla baax na. Merci bro. Ah ok gars yi, nii la doon demee fi nga xam ne mooy Dakar Live. C'était Pape Ndéné Ndiaye à la présentation. Di remercier aussi tamit waa Kër Massar yëpp, mais aussi di remercier ki nga xam ne mooy Sifo, manager u Laay, di remercier gars yëpp, ku lim da ngay juum, et que di wax jaajëf mon frère Bokar mi nga xam ne nee naa la lum caméra rek day nice. Di leen jox dox daje fii ci Dakar Live. One love, bégee.